Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratul Xujuraat, saaru lolla ya wala néeg ya, Madina la wàccee. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, eey yéen gaa ñi gëm Alquran, laa tuqaddimu, bu leen jiital, bayna yaday laay, ca kanam yonent bi, wa kanam Yàlla, wa rasul ak yonentam, bu leen ca jiitu, du ci wax, du ci jëf. Wattaqullaa, ragaleen Yàlla, inna laa Yàlla sama naa ji dégg la, alimun aji xam la. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci kuy wax waxtaan ak yonent bi, teggin yi nga xam nga war nga koo jiital ci moom. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm Alquran, laa tarfa'u, bu leen yëkkati, aswaatakum, seen baat, fawqa sawti nabi, ca kaw baati yonent bi. Kuy wax ak moom na nga suufel sa baat tey wax ndànk. Wala tajharu, bu leen biral, la ñeel ko, bil qawli, ci wax, ka jaari baadikum, ni ki birale kenn ci yéen, li baadin, ci ñenn, an tahbata, day dem ba sippeeku, amaalukum, seen jëf, wa antum, te yéen, laa tash'uruun, du ngeen ko yëg, te def te amee te jotewu leen lu mooy ci ñàkkee ko teggin yëkkati seen baat ci kawam, seen jëf daal di sippeeku te yëgu leen ko. Inna lazina, naka ñi nga xam ne nag, yaxudduuna, ña ngay suufel, aswaatahum, seeni baat, inda rasulillahi, fi yonent bi Yàlla bi, ulaayika, ñooñu, lazina, ñooñu ñi nga xam ne, imtaxana Allahu, nattu na Yàlla, qulubuhum, seen xol ya, li taqwa, ci ragal Yàlla, lahum, ñeel na leen, maxfiratun, njéggal, waajurun, ak yool, azimun, bu daa ji màgg. Inna lazina, naka ñi nga xam ne, yunaadoonaka, danañu woola, min waraayil xujuraati, ca min waraayil xujuraati, ca gannaaw lolla ya, aktaruhum, gën ca bëri seen, laa yaqiluuna, amuñuy xel. Walaw annahum, donte naka ñoom, sabaroo, muñoon nañ, hatta taxruja, ba nga génn, ilayhim, ci ñoom, la kaana, kon nekk loolu, xayran, di aji gën, lahum, ñeel leen. Wallahu, Yàlla, gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen. Ndax xamuñ ko woon, waaye buñ toogoon ba mu génn rek, ñu ñàkk ko joor di ko woo ca kaw, kon loolu moo gën ci ñoom. Bay na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabayin. Loola lu ko wasal, lu ko tax a wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mufassiroona yi dañ ne dafa yónni Walid Ibnu Uqbata ne ko: demal nga jëli asaka yi, na nga jaar ci Bani Mustaliq nga indi seen asaka. Waa ji nag ndeysaan dafa xawoon a ragal. Ba mu génnee, waa Bani Mustaliq dégg ne ndawal yonent baa ngi ñëw ci moom, ñu bég nag bëgg teral ndaw li, dal di génn nekk mbooloo ci gannaaw dëkk ba di ko teeru. Waa ji nag dal di tiit moom. Ba mu leen séenee ca gannaaw dëkk ba ñu ngi jëm si ci moom, mu ne tekk ba yàgg, mu ne: ñee nag ci man lañ jëm si, dañu bëgg a xeex ak man te rey ma rek. Mu daw dal di wàññeeku, ñëw na yonent bi: Bani Mustaliq de lank nañ ne duñ joxe asaka, man sax dañ ma naroon a rey. Yonent bi mer ca lool ba wax nag ne fokk ñu takk xare dal ci seen kaw, ndax dañoo murtat bay bañ a joxe asaka. Ñoom nag ñu dégg nag coow li ak dellug waaja. Ñu dal di yónnee ci yonent bi, ñëwal seen bopp, dal di ne ko: ñun dey Ibnu Uqbata bi nga fa doon yónni Walid, ban ko déggee dañoo béggoon lool, jóg nag di ko teeru rek, ñun gisatuñ ko. Ñu ñëw di sara loolu, dal di mu yonent ñu ne ñu dégg nag ne mer nga, ndax yaakaar ne dañoo bañ, waaye noo ngi muslu Yàlla ci sanjum Yàlla ak meram yonentam. Na nga yónni ci ñun beneen waay mu jël si asaka ji, ndax it ñun dañoo béggoon lool li nga yónni ci ñun ba bàyyi nu xel, nu doon ko teeru rek. Yàlla nag dal di yedd yonent bi tuuti. Ndeysaan, saaba bu baax la, waaye ragal tax na Yàlla tuddee ko fii naafiq fasiq, ndax wax gi mu wax lu amut Te ci ragal la ko jële. Nee na nag yonent bi bul gaawatee àtte mbir, bul jóg rek dal di ne ñeekat bañ nañ dinaa xeex ak ñoom, bu xibaar ñëwee na nga ko toppatoo. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, eey yéen gaa ñi gëm alquran, in jaakum dem dikkal na leen faasiqun ab faasiq bi naba in ci solo, fa tabayyanu na ngeen bir bir lu mbir ma, antusibu ngeen jotale xawman aw nit bi jaalatin ci réeree, fa tusbixu ngeen mujj naadimina di way réccu ala ma faaltum ci la ngeen def. Waala moo xam leen ne anna rasulallahi naka yonente bi Yàlla bi fiikum ma ngi ci yéen, law yutiicukum bu leen toppoon fi katirin ci lu bari min al amri ci mbir la anitum ngeen sonn, walakin Allah waaye Yàlla xababa sopp na ilaykum ci yéen al imaana gëm Yàlla, wa zayyanahu rafetal na ko fii qulubikum ci seen xol yi, wa kariha bañ na ilaykum ci yéen al kufra weddi, wal fusuqa ak gën ak topp ga, wal isyaan ak moy ga, ulaayika ñooñu hum ñoom arrachidoona ñoo di way jub wa jub ña, fadlan ngëneel min laay bàyyi ko ci Yàlla, wa nicmatan ak xéewal, wallahu Yàlla alimun aji xam la, xakimun Yàlla aji xarala la. Léegi nag wa in taifataani min al muminin, loola ñu ngi ko wàccee ci ñaari nit la woon, ñu bokk ci ñaari giir te ñoom ñëpp ay jullit lañu. Ñu xeex, ku ci nekk say mbokk ñëw di sot, mu nekk xeexeb sot sot loobu nar naa indi nag ay musiba. Sharia nag ne nañ ko yóbbu ci diine, kuñ ku war a kuñ teg dayee nga def ko, ku am dëgg it nga jot ko, ki tooñ nag te bañ a dellu gannaaw na jullit yépp jóg dal ci kawam. Moo tax mu ne wa in taifataani, ndem ñaari kuré minal muminina ci jullit ñi iqtataloo wuute nañu, wuute nañu wala xeex nañu, fa aslihu na ngeen yéwénal, yéwénal leen baynahuma seen diggante. Fa in baxet ndem tooñ na ihdaahuma kenn ka alal uxra ca keneen ka, fa qaatiloo bokk leen xeex alati giir gi nga xam ne tabxi moo tooñ wala moo bew, xata tafiya ba mu dellu si ila amrillahi ci ndigalal Yàlla. Fa in faat bu dellu see nag fa aslihu na ngeen yéwénal baynahuma seen diggante bila adli ci maandu nag, wa aqsitu te ngeen maandu, inna laa Yàlla yuhibbu dana fay al muqsitina way maandu ya. Innama al muminuun naka jullit ñëpp ixwatun ay bokk lañ, kon fa aslihu na ngeen yéwénal bayna axawaykum diggante seeni bokk, wattaqullaha ragal leen Yàlla, laallakum ndax yéen turhamuuna dee fi yërëm leen. Mu ñëw nag ci nan la nit ñi naree waree dëkk ñoomu neen, mu nekk dëkkinu jàmm. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa yasxar bu xeeb qawmun aw nit min qawmin ciw nit ba di leen reetaan. Laa yasxar bu reetaan qawmun min qawmin, asa mën na an yakunu ñu nekk ñi ngay yëjji xayran di gën minum ci ñoom, wala nisaawun du caagin aw jigéen di reetaan min nisaayin ci jigéen ni ñoom, asa ma aman na an yakun na ñu nekk xayran di gën minun ci ñoom. Wala talmizu te it bu leen nekk di way ayibal seen bopp, di indi ay bakkaar di yàq, loolu yëpp aaye na leen ko. Lamzu mooy ayibal ci teew wala ci faddu. Kon nag wala talmizu bu leen ayibal anfusakum seen bopp, ndax ki fi jógee dem nga ayibal ko ci faddoom, kooku kenn la ci nit ñi, kon sa bopp nga ayibal. Wala tanabazu bu leen sànni wante bil alqaabi ci ay laqab, ku nekk wut laqab bu gudd gudd ñu di ko ko laqabee, te muy laqab boo xam ne bu ñaaw la ci sharia, loolu na ngeen ko bañ. Bii sa bon na al ismu aw tur woo xam ne boo ko wooyee borom rek al fusuuqu mu tekki gën a topp baadal imaani gannaaw gëm Yàlla. Ni ki doom joo xam ne doomi yaay ji def ne dafa yaradal, na ko tudde yàq mbootu, Ndax Yàlla ba ko fi muy nax Yàlla. Mu ne bon na tur woo xam ne soo ko déggee rek mu nekk di fusuuqu, génn topp baadal iman. Wa man lam yatub, ku tuubul ci loolu, ulaayika ñooñu hum ñoom addalimoona ñoo di way tooñ. Yaa ayyuha alladina amanu ijtaniboo, teet leen katiran lu bari mina danni ci njoorto, inna baada danni, naka leen ni njoorto kat ismun bakkaar la. Wala tajassasu, bu leen lu ñetu mbiru jaamur. Wala yaxtab, bu jëw, baadukum leen ci yéen baadan ñenn. Ay yuhibbu, ndax bëgg na ahadukum kenn ci yéen, an yaakula muy lekk laa maa xii yàpp mbokkam maytan muy aji dee, fa karitumu bañ ngeen ko. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, inna laa Yàlla tawaabun nangu waa koon tub la, rahimun aji yërëm la. Yaa ayyuha naasu, ee yéen nit ñi, innaa ñun Yàlla xalaqnaakum bind nañu leen min dakkarin, ñu def ci ñëw yéen ay góor, wa untan ak i jigéen, wa jaalnaakum ñu def leen shuuban ngeen di ay cël, ay cël cël moo di ak bokk aku giir, wa qabaayila ak i giir, li taarafoo ngir ngeen xamante rek ne inna akramakum ku gën a tedd ci yéen indallaahi fa Yàlla atqaakum mooy ku gën a ragal Yàlla. Inna laa Yàlla alimun aji xam la, xabirun aji dañ kumpa la, amul dan dara loo xam ne réer na ko ci yéen. Qaalati wax na al arabu sàmmkat ya, mooy ñi nga xam ne ñooy dëkk balaa yàgg ñu toxu di wër di seet fu maslaa jur gi ñu topp nekk, ñoo ñooy arab yi. Nee na ñun dey aman naa gëm nañu, nekk nañ ay mu'minoona dëgg-dëgg. Qul tontu ne lam tuuminu àggagu leen ci dëgërëb iman, walakin waaye qulu wax leen rek ne aslam naa ñun kay dugg nañ ci diine ba jébbalu ci rek, wala maa yadxuli duggagul al imaanu gëm fi qulubikum seen xol yi. Wa in tutiu ndem topp ngeen laa Yàlla wa rasul ak yonentam laa yalitkum du wàññi leen min amalikum seen jëf shay'an tus. Inna laa Yàlla gafurun aji baal la mu leen, rahimun aji yërëm la mu leen. Innamal muminuun naka julit ñi kay lazina mooy ñi nga xam ne amanoo gëm nañ billaay ci Yàlla wa rasul ak yonentam su ma lam yartaaboo topp sikkuñu, wa jaadoo ñu jihaar bi amwaalihim seen alal wa anfusihim ak seen bakkan fi sabilillah ulaayika ñooñu humu ñoom as-sadiquuna ñoo di way dëggu. Qul waxal ne atuallimuuna Allah ndax da ngeen di jéem a xamal Yàlla nag bi diinikum seen diine di ko ko wan ak di ko ci xamal lum xamut. Wallaahu Yàlla yaalamu dana xam maa fi samawaati lépp li nekk ci asamaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp la yamun noona. Buur ne ñu ngay ñaaxee alayka ci yow an aslamu naan ah ñun jébbalu nan de buñ duggutoon ci diini ji mu yàqu di ko def mannu. Xul waxal ne laa tamunnu bu leen ñaxee alayya ci man islaamukum seen ak tuub, bal allahu Yàlla kay yamunnu mooy xéewe aleykum ci yéen an hadakum. Yàlla moo leen waroon di ñaxee ne man maa leen jubal di su ma leen jubalutoon ngeen yàqu li limaani ci gëm Yàlla. In kuntum dim nekk ngeen saadiqin di way dëggu. Mannu mooy defal nit jëf ba pare naan donte ko nag man nangam ak nangam. Mu ne loolu bu leen ko wax Yàlla, Yàlla moo leen ko war a wax ci lim leen jubal ci lislaam. Inna laa Yàlla yaalamu dina xam xayba samawaati li faddu ci asamaan wala rek suuf. Wallaahu Yàlla basur naa ji xam la bi maa ci li nga xam ne taamaloon da ngeen def ko, dara réeru ko ci, dina leen ko fay.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.